Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi ci jotaay bu tedd bi ñépp, di leen ziyaara ci guddi gu tedd gi ñu fanaane dundal ba nege ni, di leen ci ndokkeel, di jiital ci lépp nag suñu mag, suñu soppe Cheikh Mouhamadul Kabir, kabirul qawmi, al kabiru alaman wa sifatan. Kabir la ci turam, moom lañ koy wooye, waaye kabir la yi tamit ci maqaamaam ak wàccuwaayam. Ñu koy ziyaara bu baax, di ziyaara ci wetam suñu soppe, suñu doomu baay, suñu jarbaat bu ñu neexee, Cheikh Mouhamadul Habib, di ko ndokkeel bu baax ci waxtaan wu rafet wu leer wi mu fi doon def léegi, muy waxtaan boo xam ne ku ko déglu xam ne am na cëslaay, waaye tamit jege na ba ñépp mën cee jot, ñépp mën koo jëriñoo, ndax dafa koy wàccee ba ñépp mën cee jot. Te lim fi wax yépp wurus la, lépp la njëriñ la. Ñu ko ci ndokkeel bu baax a baax, di nuyu suñu soppe, suñu rafiqu darb, suñu wéttal ci Yàlla, Cheikh Abdul Baqi, nga xam ne moom it turam wi rek la, ndax bu ñu àndee di bay ci waar wi, bu ñépp wàccee, sama classe bu ñu wàccee, moom day nekk baqin, dafay des ca waar wa, continuer di liggéey. Ni nga xamee ne Cheikh Habib mii moom it ka ismihi rek, Habibun, ku bëgg Yàlla la, te ku ñoñ Yàlla ñépp bëgg la. Loolu yépp di wane ne Mawlana Cheikh Hassan Deme, tur yim tuddee njabootam gi dafa wuyu, daf la tur yi dafa wuyu seeni borom. Ñu ngi nuyu, bu ñu leen nuyoo ñoom ñu ci jotaay bi yépp yépp, muqaddam yi fi nekk yépp ak kilifa yi, njabooti Mawlana Cheikh Hassan Deme, muy suñu yaay yi ci kër gi, ak mbooleem taalibe yi, góor ak jigéen, wëllëre yi ak soppe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di nuyu sëñ Daraame mi, di ko wàcce wàccuwaayam bu baax, suñu magu daara nga xam ne moo nekkoon fii suñ kanam ci Mawlana, kanam Mawlana Cheikh Hassan Deme, te ba léegi mu ngi suñ kanam. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yàggal loolu. Di wax ne suñu guddi gaa ngi nii, alhamdulillahi rabbil alamina, dundati na guddi gi, dund na. Maa ngi wax Cheikh Abdoul Baqi sànq ci ngoon, ma ne ko bi may ñëwee ci tàkkusaan boori 5 heures yooyu jëm si ci kër gi, awma fu ma gaare. Daaw moom am naa fu ma gaare, waaye avec difficulté laa am fu ma gaare, waaye ren awma fu ma gaare sax ci koñ bi. Kon macha Allah, yéen a ngi yokku li yokk ngeen liggéey bi gannaaw suñu sëriñ Mawlana Cheikh Hassan Deme. Yàlla na Yàlla saxal loolu. Ma ne Cheikh Abdou Baqi, guddi gi day wax dëgg Yàlla fi mu ne xajatut fii ci buntu kër gi, ndax buuxante bi gis naa ne daal ñépp a ngi buuxante. Waaye ma ne ko nag mbaa xalaatu leen toxal ko, bu mu toxu de, fii la rek. Buuxante boobu nañ ko bàyyi rek, nañ ko bàyyi ci buuxante bi rek, ndax lépp yiw, buuxante bi yiw la. Te fii la góor gi Mawlana Cheikh Hassan Deme ca wilaaya ga, ca xam-xam bu bari ba, ak boole koog tabe lool ci mën a joxe xam-xam, te xam-xam bi jege ko ba nga xam ne fu ko neex lay tibbee, nusuus yépp daf ko mokkal, am ci dégg-dégg boo xam ne moom rek moo ko ci am, ci barke Sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim, ak cofeelam gu réy ga ci baay ak ci Cheikh na Tidiane ak ci yonent bi. Muy koo xam ne université la woo bu mag, te alhamdulilahi rabbil alamina yóbbaale wu ko. Université bi tëjut gannaawam, di université boo xam ne day jàngale, di université la ci diine ji, université la ci tariqa bi, université la ci fayda bi. Tey jotaay bii rek wane na ko, liñ fi tuur ci xam-xam ca ngoon ba léegi, dalee ci Oustaz Ali Ndaw ak sëñ Mbow, ba ci Oustaz Babacar Niang, ba ci Cheikh Habib mii ak Cheikh Abdoul Baqi, taaliqaatam yi nga xam ne bu ci nekk rek Kalima bu ci ne rek doy na yóbbal. Kon guddi gi alhamdulilah dund na bu baax. Sikkar si ñëwati nag roose xol yi, yaakaar naa liñ fi taataan doy nañu yóbbal ba déwén. Yàlla na ko ñépp muurloo. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci teewee giñ teewee guddi gi, di yeesal kóllëre gi, waaye di fàttaliku te duñ fàtte mukk mbokk yu baax, suñ mbokk jigéen, ñaari jigéen yu baax yi nga xam ne dañ daan teew ak ñun fii, am taxawaay lool ci guddi gi, nekkoon ñoo xam ne soxna lañ yoo xam ne royukaay lañ woon ci bëgg Yàlla. Doomi Mawlana Cheikh Hassan Deme dëgg lañu woon, muy Seyda Fat Dem miñ tàggoog bërki démb, di ku tedd, di yaay ni ko ñëpp waxee, di borom jikko ju kawe, di doomi Cheikh Hassan Deme daal ci gàttal, xissanoo maanan, ak rakkam ju baax ja Seyda Zahra, nga xam ne moom it rakk la joo xam ne mën nga koo yéegal ci Seyda Fat Dem, ndax ñoom ñaar benn lañ ci melokaan wa, ci seen bëgg-bëgg, ci niñ dundee. Yal na Yàlla nangu seen liggéey, ndax seen liggéey yaatu na. Yal na ko Yàlla gërëm, yal na Yàlla desal fi seen mbóot ak seen taxawaay. Ñuy wax nag ne guddi gi mu ngi nii. Cheikh Abdou Baqi, lu tax ma wax ne nañ na fi sax mooy fii la góor gi doon toog. Te dafa am benn dëkk fii ci Saalum, du ma tudd dëkk bi, su ma ko tudd xam naa ko, su ma ko tuddoon ñépp xam ko. Mawlana Cheikh Hadj Abdoulaye Niass mus faa dem toog ca pénc ma, ñi waxtaan fa, ñib si Medina. Ñu dem ay at yu bëree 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 bëri, dëkk ba tabax jumaa ca barab boobule. Waa dëkk ba nag dem jëli koo xam ne bokkut ci tariqa bi, feneen la bokk, ngir ne dafa am daraja rek, jekku àddina, wërsëg feeñ ci loxoom, ñu jëli ko ne moom mooy jiite jumaa ji, moo koy ubbi. Ndax ndaw yow booba, ndaw yi dëkk bi dañoo jàngi bitim réew, indaale ay xalaat yu bees yoo xam ne ñëw di contre tariqa, naauzu billah. Ñu ne daal waa Medina du ñu ubbi jumaa ji. Am góor gu mag bu ñuy wax Mahmoud Booba Caam, xam nañ ko ñun ñëpp fii, mu xaddamu bàyyi la bu ñëpp xam. Mu ne dafa am lu ko naqadi keroog ba wax xale yi ne leen da ngeen a doon gone rek, waaye fii mimbar bi nekk tey, Cheikh Al Hadj Abdoulaye bi ko bàyyi yebalee fii, bi mu ñëwee foofu la toogoon, fi mu toogoon di waxtaan ak waa dëkk bi, foofu tey fa la mimbar bi nekk. Li ma ci jublu mooy wàlliyu li ñuy wax seen daraame moom a gën a dégg wolof, ñu ne jàppab bësi, jàppab bësi la, foo ko teg rek mu ruusal fa dara. Te fii la góor gi daan toog di ruusal leer, di ruusal barke. Kon nañ fi continuer di toog, barkeem boobu noonu incha allahu taala di ruus rek, bu ruusalee leer xol yi taataan ko, bu ruusalee wërsëgu àddina ak barke poos yi taataan ko, nit ñi ñu jëriñoo ko suñu wàllu àddina, leer bi ñu jëriñoo ko suñu wàllu Yàlla. Ñuy sant Yàlla bu baax, ndax booy seet tey li nga xam ne moom la école yi Mawlana Cheikh Hassan Deme jàngale ci guddi gii, lu jamono soxla la. Ndax ci ngoon waxtaane nañ fi naka lañ war a xormaalee waliyu Yàlla yi, moytu di xuus ci seeni der, di leen di xotti seen xorma. Te loolu Mawlana Cheikh Hassan Deme daf ko doon jàngale ci xaalam ak maqaalam, muy koo xam ne tegginam ci ñooñ ci kanami Yàlla ak tegginam ci jaami Yàlla yi, rawatina waliyu Yàlla yi, foo ko natt rek romb na ko. Bu daan tudd awliyaaw yi, waxuma kàngami Cheikh Tidiane yi, waxuma ñooñ tariqa bi, waaye waliyu Yàlla yi kum ciy tudd rek, maa ngi dégg Cheikh Oustaz Ali Ndaw ci xam-xam bu rafet bi mu koy wax fan yi, ka sayidi wa ka sayidi wa ka sayidi lay wax, du sàllalu kenn. Bu daan waxtaan ci Mawlana Cheikh Ibrahim, balaa moo yegg si ci moom dana tudd Maam Alaaji Abdoulaye Niass, fàttali nit ñi cër bi ko Yàlla may ci tariqa bi, ràng ko mbooleem garaat yi ko Yàlla ràng.
Moom Mawlana Cheikh Hasan Deme du yem foofu de, dana jaar ci maam Khalifa, jaar ci doomi maam Alaaji yépp. Waaye nag ñépp xam ne day xàll, waaye ci soppe, waaye bàyyi la jëm. Ca bàyyi lay tëjee, bu ñëwee tuddee ko al jawhara. Noonu la ko daan tuddee de. Nga dégg mu ne jawhara bi, kooku nag mooy urusu ngalam bi. Dafa damay njëkkee lii ngir ñëw ci lële, waaye dafa xàll rek, waaye bàyyi ci la jëm. Day mel ni kuy xasal buy tudd ñooñu ñëpp, waaye fekk na moom ci bàyyi rek la jëm. Waaye nga gis rek tegginam, du fàtte kenn ci wàllu Yàlla yi. Ñoom ñëpp lay tudd, wàcce leen seen wàccuwaay, ràng leen garaat yi leen Yàlla ràng, nangoo leen seen cër. Tey nag buñ demee ba alwaqiatu fi aradi awliyaillahi nekk baaxu ñenn ñi, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, loolu kenn xamut lan la, du lu baax. Ndax dañoo wax ne ida alifa alqalbu al irada an illahi tabaraka wa taala, alifathu alwaqiatu fi aradi awliyaillahi tabaraka wa taala. Xol boo xam ne dafay miin dëddu péeb Yàlla bi, day lii màndarga ne xol kii xolam dafa dëddu péey bi, péey bi dëddu ko, mooy borom foo ko fekk rek day xuus ci dari ni Yàlla. Te yonentu yi dañoo wax ne boo ci weddee kenn rek, weddi nga ñi ci des ñëpp. Tey boo weddi woon Moussa wala Isa wala Ibrahim, weddi nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jotee toog moom dara. Nit Yàlla yi ne awliyaaw yi tamit noonu, boo weddee maam Seydi Hadj Malick wala nga xotti xormaam, xotti nga xorma wali yu yëpp. Boo xottee xorma Xaaj Abdoulaye Niass, xotti nga xorma wali yu yëpp. Bu dee si Hadj Malick nga bokk, bokkatoo ca foofu. Boo bokkee fii xotti si xorma Seydi Hadj Malick, bokkatoo ci Maam Alaaji. Cheikh El Hadj Omar Fouti noonu, keneen noonu, da ngay bokk xormaan ñëpp. Loolu jàngale nañ, jàngee nañ ko fi tey fii. Jàng fi siire yu Cheikh na Tijaani yi, jàng fi awraad yi, fàttali ñu awraad yi nga xam ne moom la ñu am. Cheikh Habib wax na ko, mu ne ñu bëree bëree bëri xaraib yeeg talaasim yi ci la ñuy nekk. Da ngay gis koo xam ne nii julli sax bu koy def du ko jooxe nam waree, parax parax parax, dégg nga, yàkkamti li ñuy wax salaatu naqru diiki lañ ko waxam, ka naqri diiki, noonu lay jullee julli gi. Te bu paree laazim bi bu ci yegsee du ko teewlu, du yàkkamti ko, bàkkale ko rek, yàkkamti cee génn. Bu paree fanaana sikkar ay talsam ba bët set. Julli gi moom nga pamti pamtee ko, laazim bi wasifa bi nga pamti pamtee ko, fanaana wirdo ba bët set, ngir ne dañ laa wax ne tur yi boo ko sikkaree gàmmu gi neex. Ba pare na yow da ngaa bëgg cheikh, ba pare na yow da ngaa gëm tariqa bi. Yooyu yëpp Seydi Habib jàngale na ko fii, wane ne laazim bi mooy yëf yi, wax na li sunna cheikh daj daj mbooleem li awliyaaw yi amee woon ci asraar mu donn ko, fu dara ne dem na jël ko. Siyax yeeg, siyaxu salaatu ala nabi yeeg, ajamiyaat yeeg, taraakib yi yëpp wirdo na ko. Maam sallallahu alayhi wa sallam xëy feeñu ko ne ko baal yii ngëbal ci 300 istixfaar ak 100 salaatu fati, salaatu ala nabi ak 100 laa ilaaha illallah. Kon loolu mooy synthèse bi, mooy li ko maamam wax ne ko mooy wirdo wi nga xam ne gàtt na waaye sakkan na, te ku ci jàpp rek àgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon Yàlla nañu Yàlla xamal li ñu am, may ñi mahabbatu Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu, ndax bëgg ko rek mooy aynul wilayati. Walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida naala wilayatal muna. Ku ko bëgg doo dee mukk te amoo nekkoo waliyu Yàlla. Cheikh Baye ngi nettali wax yi Tamasini ji toujours, dafa naa Tamasini la, inna Allaha saqa hada alwujuda masaqa alhalaki wala yanju minhu illa man razaqahu llahu tabaraka wa taala mahabbata cheikh alxatmi tijani. Baye teg ci ne wa dalika huwa damaanu almaarifati billahi tabaraka wa taala. Mahabbatu cheikh dama garantie la, ki ko am rek mu wér. Te lii wane ne am nga mahabbatu cheikh bu wér mooy ngay jëfee ndigal yi tariqa bi, sàmmanteeg charte yi ba wàcceeg wàccoog ñoom. Ndax kuy oote mbëggeel ci nit ci dara, mbëggeel gi dafa war a ànd ak topp ndigalam ak bàyyi tereem, wala nga xam ne sa mbëggeel wérul. Taasil ilaha wa anta tudiru xubbahu, hada la amri fi lqiyaasi Badiu law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Ku bëgg da ngay, ku sopp da ngay topp, da ngay xam. Boo xamee sopp, boo soppee topp, boo toppee jëriñ. Yal nañu Yàlla defal loolu. Bëgg ñoo maanaam yàq li nga xam ne moom ngeen fi root, ndox mu sell mu neex mi nga xam ne moom ngeen root ci Cheikh Habib ak Cheikh Abdoul Baqi. Bëgguñ koo nëxal ndaal yi, ndox mu sedd ci nekk, bëgguma koo nëxal, waaye ñu ngi daal wax ne alhamdulillahi rabbil alamina. Cheikh Abdoul Baqi wax na ko, xol yi defaru nañ, waaye tamit incha Allahu taala soxla yi faju nañ. Ndax wax na ko mu ne Cheikh Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, Cheikh Abdoul Baqi woo na ko fi sànq, woo yoo xam ne amul sikk ne wuyu na ko. Te tax mu woo ko mooy ngir ñi fi teewu ñépp dellu ànd ak faju aajo, te amul sikk ne Cheikh dégg na ko, te loolu Yàlla dana ko def. Li mu wax nag ne ca waaja doon wax bam labee di oolan lu ko wax, adrik nii Cheikh Ahmad Tidiane, adrik nii. Man mii fan yi am naa ci loo xam ne maa ko dund. Barki démb damay jógee Dakar di ñëw, sama ñànkar gi, xam nga war ngeen a wax ci mo, war ngeen a wax ak Cheikh nag. Ñànkar gi ma tàggoog moom, ma paan ci yooni Dakar bi, sama pneu bi crevé. Maag sama doom Cheikh Ibrahima ñu ngi ànd, mu ngi fi jotaay bi di ma dégg. Taw bu rëy di sotteeku ci suñ kaw, man ñemoo manumaa génn ci taw bi. Man suma tawtee rek feebar. Cheikh Ibrahima noonu, ñun ñaar rek ne ci oto bi, te mënumaa wekki sax pneu, ma jaaxle ba bëgg a dee. Ma ne ah, bàyyi de nee na kam lahu min igaadatin li garibin, kam lahu fi xilfi istiqaami dawaaw. Bëri na ku ne ci tukki tumranke, boo ooyee Cheikh mu wuyu la. Ma ne kon xaaral moo ko Ibnu Baaba it wax na ko, wa kam igaadatin li di asfari fi tankibil bihaari wal biraari naadaytuhu fankashafat. Ma daal di ko oo. Waaye li yéeme mooy benn camion moo ñëw ba tiim ma, gaare ci sama kanam. Benn xale bu góor wàcc ñëw na ma: "Mbokk mi, lan la?" Ma ne ko: "Man dey dama crevé, dama àndul ak chauffeur, te man ab taalibe daara la, pneu bi sax mënuma ko diviser, bu fekkoon ne sax tawut, waxuma la ak ndox mu bëri nii." Mu ne ma: "Man maa la koy dindil." Mu dindil ma pneu bi, monteel ma secours bi ba pare, ma ko jox dara mu lànk. Ma ne ko: "Yow noo tudd? Dama laa bëgg a ñaanal." Mu ne ma: "Cheikh Tidiane." Kon soxla yi faju na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.